Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Loolu dina si am solo te dina tax contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu ama am solo, jàngat jëm si élection législative yi nga xam ne nag si la ñu jëm, waaye tamit ban taxawaay la si parti Pastef bi war a taxawee, waaye patriote yi tamit ban taxawaay la si war a taxawee. Xam ngeen ne jamono bi nag diabolisation bi bari na, ni dégg sax am ñuy wax ka ne nag man Pastef laa voté loon, waaye élection yi du ma voté Pastef. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne nag bari ña ngi koy commencé wax, te lépp nag ak yàq rek lañ si jublu. Dinañ si ñëw, waaye tamit xam ne moo di Mame Mbaye Niang, dossier Prodac bi nga xam ne nag moom doxoon na digganteem ak premier ministre bi di Ousmane Sonko ba mu juróom fi coow lu baree bari. Mel ni nag yoon ma nga say commencé dugal loxo. Mu mel ni que ne nag jot nañ ay information yoo xam ne bu ñu sukkandikoo si Libération di Mame Mbaye Niang jamono bi daal mën nañ ne mu teg tànkam yoon dina fa teg li nga xam ne nag moo def tànkam. Du ñàkk dinañ si ñëwaat gën koo yaatal si yeneen xibaar. Ñu bàyyi leen ak vidéo tey bi ngeen daal di koy teewlu. Di leen jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Yaa ngeen jëf.
Moo tax daal neexul ba neexul daal, réew maa ngi noonu, réew maa ngi noonu nag. Ñu nekk ci gouvernement bi pare nañu pour defar réew mi de. Ñu nekk ci gouvernement bi pare nañu pour changer réew mi. Ñu nekk ci gouvernement bi pare nañu pour lépp loo xamante dafa lëndëmoon ci askanu Sénégal te ñu Sénégal yëpp ñu am ci sañ-sañ bokk ko, dinañ ko leeralal. Xoolal réew mi, léeg-léeg dañ lay wan ay image yoo xamante ni bii da nga naan man sénégalais bañoon a nekk ab Sénégal sax moo gën, nekkoon fi ab doxandéem ci biir réew mi sax, ab étranger boo xamante ni doon fi ñëw di daan sama doole moo doon gën. Gis ngeen ko bëkki démb, nu mu tuddati sax, directeur bi Ngagne Demba Touré, bi mu demee di nemmeeku ji yenn usines yi nga xamante ni bii mën nga fay liggéey rob matériel yi jëm si wàllu chimique. Gis ngeen ña fa nekk, ñan ñooy patron yi? Ay indien lañ wax ñoo ko yore société ba, jël ay sénégalais di leen fa liggéeyloo, def leen comme ay jaam, esclave bi fa amoon sax si jamonoy maam ya, dafa mel ni moo dekkiwaat ci biir Sénégal. Lan leen di fay ba par weer? Ñoom ñoo wax ñu dégg de, ñoom ñoo fay liggéey, 50 000 francs lan leen di fay. 50 000 francs ak fi jamono toll, nga yow waxambaane wu góor yi, bu dee da ngaa yor jabar nga am doom, wala nga yor jabar kese kese war a yor seen nekk benn soutien seen kër, sa 50 000 francs yooyu lan la la mën a fajal? Nga war see lekk, war see naan, parce que ku ne xam nga di jamono ñu toll nii moom la daan nekk gratuit lépp amatul gratuit. Bu jëkkoon Sénégal neexoon na de, ay at at yàgg na nag, da nga daan xiif sax romb kër ñun la kaay añ, nga dem raxasu sukk añ ba ba suur, ñu leen jaay jën jëf, ñaanal leen dem sa yoon. Mu nekk ñoom lu feexte woon la woon si ñoom, parce que ak yiw la woon, jaamu Yàlla woon. Waaye léegi si gën kër ngay romb ñuy añ ñun la kaay añ, xanaa nga dem sa suñu mbokki baykat ya. Baykat moom rëyul, siisul, iñaanul, loolu si baykat dong nga ko mën a fekk. Moom ngay romb mu teg ab añam digg bëccëg ndara kàmm si àll bi, bay ba liggéey ba digg bëccëg añ bi ñëw, yow nga romb koy dem mu ne la kaay añ, ngeen ko asuur na, mu forcé la forcé la ba nga ñëw añ. Loolu baykat dong moo koy def. Waaye bu dul baykat, keneen koo romb këram muy añ, wala gaaram, wala kii gaaraasam, wala barab ba muy liggéeyee, boo leen rombee ni leen salaamaaleykum sax dañuy sigg xool du la fay, parce que jàpp nañ ni bul la nee waaleykum salaam rek tem nga jàdd jàdd ñëw añ ci, parce que jukko yëpp a siis léegi, jëpp ko yëpp a siis. Lan moo ko waral? Réew mu yàqu. Lan moo ko waral? Dundu gu seer. Wax léegi dund gi ni mu seere, nga bëgg a fay nit ki benn 10 000, 10 000 mënta yor sax kenn nit fii ak weer, ba bëgg a yor koo xamante ni dafa yor jabar wala jigéen goo xamante ni bi dafa nekk si néegu sëyam ak i soxlaam ak i bëgg-bëggam. Ngeen gis gouvernement bu taxaw ni leen nag boo leen ñu mayee doole ba ànd ak ñun ba ñu am doole, bu sooba Yàlla loolu lépp danañ ko raxas, bu sooba Yàlla danañ fexe ba yokkal leen seen salaire yi, bu sooba Yàlla danañ fexe ba Sénégalais yi teg leen ci conditions yu baax a baax. Ana lan mooy tax ngeen mën a am loola? Lan mooy tax ngeen mën a am loolu yéen Sénégalais yi? Day fekk boobu ngeen may état bi doole, état bi fexe mooy ba foqar ñu loxoy sàcc yi. Sàcc yi nag buñ ko waxee, bu ñu jàpp ni mukk Sénégalais yi newoon ci gouvernement bi dong la, déedéet, dañ ko lëkkaloo ak yeneen doomi bitim réew yoo xamante ne bii dañoo ñëw si suñu réew di fi liggéey si. Waaye si biir liggéey booba ñu ngi exploité doomi sénégalais yi, si seen biir liggéey booba ñu ngi am yu ñuy gagné marché gagnant gagnant yoo xamante ne bii dañuy neexalaat ñooñu ay centaine de millions. Mooy vidéo bi may wax rek bi Ngagne Demba Touré demoon rek, gis ngeen seen toilette yi na mel, ñu wan la ñaari toilette yoo xamante ni bii dafa am différent, ñu ne bii kat mooy toilette sénégalais yi sax yaa ngay dox, Salte xesaw, xam naa ne xet gu xesaw dina leen fa rey. Waaye bi ñu yemee si yeneen toilette yi nga xamante ni bii nee nu fa la indien yi di sangoo ko jëfandikoo, nga gis mu set, ñu bañ ko ba karaleel leen ko suuf gi ñëw dana ko karaleel. Su ko wax ne nee na ab étranger la sa biir réew, ëpp la sañ-sañ ci sa biir réew, gën la ëpp ay privilège ci sa biir réew. Lan moo ko waral? Njiit yoo xamante dañoo am faiblesse ci étranger bu ñëw di investir sam réew. Wax dëgg fa Yàlla, étranger bi jóge am réew ñëw di liggéey ci sam réew, fexeel ba teg ko condition yoo xamante ni bii da koy mën a respecter par la force, liggéeyloo sa doomu réew. Mënu koo respecter, mu takkaat ay bagaasam dem yoonam. Nga fexe nag may doole sa doomi réew ya am wërsëg, am alal, ba ñu mën a investir ay usine si biir réew ma. Usine ya nga xamante ni bii étranger moo ñëwoon, naroon na ñëw di ko exploiter, jël sa koom-koomu réew di ko yóbbuwaat am réewam. Fexeel ba jàngal ko sa doomi réew. Njàng moomu nag fan lay doore? Si biir école yi la ñuy fexe changer système mu njàng bii fi nekk. Njàng boo xam yow làkk jàmbur dong lan lay jàngal, nan ngay naxaate na ko kooku dajal bu jàngul nasaraan di nga fexe ba triané ko, jàpp nga ne yàggu na nekk intellectuel, yàggu na yeew. Lii dong lan ñuy jàngal système mu njàngum nasaraan bi. Waaye aka neexoon ñu boole woon ci di jàngal suñu ndaw ñi nan la ñuy mën a créer ay entreprise ci suñu biir réew. Formation bi ñu defal leen ko ci biir école yi, nga xam ne bu boobaa ndaw lu génn ci biir école yor say diplôme, ëllëg boo amee départ bu tuuti rek di nga mën a créer sa benn petite entreprise, nekk sa ba kanam muy nekk lu mag a mag a mag. Waaye fekk defuñu ko lu dul toujours ñu ngi njëggaane ci làkku jàmbur, toujours ñu ngi njëggaane ci xam-xami jàmbur. Ñooñu loolu la xamal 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 dina am loo xamante ni bi luy yokkute am réew du yàgg ba xamal la ko, dañ koy téyel seen bopp ñoom. Moom koy dinañ fexe ñoom ba fexe ba ni la mën a naxe di la ko naxe, jàngal la tamit yow doomu réew mu sénégalais nan ngay mën a fexe ba man di nax sa meneen doomu réewu sénégalais boo xamante ni bii mën naam tolloowu leen niveau si ni nga jànge. Système boobu donc moo fi nekk. Boo xoolee daanaka trafiquant yi ngay dégg si biir réew mi, tekkati dil yeeg yu kenn xamul, jànkati nasaraan yi ëpp sa ñoom la. Ñoom ñooy toog fi ñu toog, jël seen ordinateur wala seen téléphone, dugg leen si réseaux sociaux yi di télécharger compte jàmbur yeeg activité jàmbur yeeg, baa ñu lay woo téléphone di la jaay xel mu neex, teg la dil ba dox ci sama xel ba nga am confiance, nga jékki-jékki yónnee leen seen xaalis, te lan la wax sa bëgg-bëgg boobee dootoo leen déggati. Kon man réew mi dañ ko war a defaraat de, dañ ko war a raxasaat réew mi. Français bi la rek, njàngum nasaraan mi nga xamante ni bii imposé nañ ko suñu réew, ñoom rek ñoom mooy teg xel, ñooy naxaate, te da leen di jëral ay giñ nag. Boo déggee seen kàddu yi nga yaakaar li muy wax dëgg la, waaye ay boo juumee ba nangul leen leen bëgg, lépp la yoroon ci ab xaalis de dinañ ko bombardé, nga xëy naan yàqu naa, doo am fenn foo koy jooyee. Parce que lii ndongob daara bi mënu ko, parce que bu ko naree def sax Alxuraan mooy taxaw jàkkaarloo wax ak moom. Parce que ndongob daara bu naree def saaru tappale yii ak caaxaan yii, bu ci naree dugg day dem ba yàgg Alxuraan mooy ñëw jàkkaarloo ak moom ni ko hee, ana la nga jàngoon, li nga nar a def de xam nga li si àtte bi si Yàlla teg, mu daal delluwaat ginnaaw ragal bàyyi ko. Waaye njàngal, waaye ki jàng njàngum nasaraan bi ñenn ñi si ñoom seen yoon nag nun ko amee baax na, teg xel teg dil, jaral leen ay giñ nag. Yow mu ni waxal boo deful attention sax da nga yaakaar ni kii giñam yi muy giñ dëgg la. Dégg nga, xam naa ne la tax mu giñee ko sëñ Babacar Sy, xam comme xam na ni waa ji Babacar la tudd rek, mu ne kon léegi xaaral ma jaare ko sëñ Babacar Sy di fen naan sama taaw moom laa ko tudde, te boo demee célibataire bu ni lëmbaki uy ñàkk jom, dox leen liggéey te bàyyi seen tappale yi ak seen caaxaan yi. Am na ñu wax ne moom système bii seen la ñuy dund moom ba kara ñuy sàngoo suuf nag, donte la xam na ni baaxul, araam na, bàkkaar la, riba la, waaye sama fuu la lay def fu mu yem neex. Loolu nag am na suñu waxante bi ñoom bu la neexee jël baatu góor, bu la neexee jël baatu jigéen, parce que ay jamono si ginnaaw mos na ko fi am, waaye benn vocal bu mel nii, benn waay boo xam ne moom daal daje koo xamante moom ndongo dara bu yewul sax, waa ji woo ko di teg xelam ak tegi dilam, waaye fa nu mujjante ñoom ñaar cuuraay lu saf sàpp rek, xoramante ba su ko nekk xol seen xol sedd. Ginnaaw bi nañu waxtaanaat ci seen biir, maanaam xoramante saagante ne ñoom ñaar ci seen biir communication, waaye seen temps lu mu gën a dem seen waxtaan dem nañ ba jubóowaat seen biir. Ki nga xamante ni bii nag moom lañ woo ni ko waa léegi man damaa bëgg a xam yéen système bi nan ngeen koy defee. Waa ji moom it di ko leeral, maanaam ne ko ni ko damaa gis yéen, ni ko sa yow laa wax, ni ko yow damaa gis bu la neexee yor baatu jigéen, bu la neexee yor baatu góor. Si même wax bi ki ko woo ba mu koo teg xel si la ko woon moom it daal koy wax maanaam daal di ko andil ni muy waxee bu jëlee baatu góor ak bi mu ko daan xaaral ma paas la soxna si moom a gën a maîtriser affaire yi. Même waa ji mooy wax jëlaat même baatu jigéen. Su boobaa nag yow boo yeewul boo xamul rek da nga yaakaar ni rek ay ñu ne waaw yëf la, Wala waa Orange la wala waa ñeneen ak ñeneen. Fekk booba kenn nit ki la ñoo lay teg xel, teg la dil, lekk sab xaalis, sàcc rek. Te ay bi la seen tappale yeeg seen caaxaan yi dana jeex, ngeen dem liggéey ji bu sooba Yàlla. Jamay jubba woote de, jubal jubbanti, jub gi tegu nañ ci, jubal gi ñu ngi si yoon wi, jubbanti gi nag moom moo des, jubbanti askan wi ba képp ku nar a jalgat, nar a jàdd, xam nga daan yi tegu sa kaw. Duñu la dóor, duñu la xas, lu ñu la tëj kaso. Dangaa def njuumte, dañ lay jubbanti waat rek. Jubbanti gi mooy lan? Dagg sa poos rek, alamaan la nga fay. Boo liggéey dootoo defate la nga juume woon ba tax ñu fay loola.